Dara luy Yàlla am dara luy gàllankoor.
Neen ñi ci ginnaaw ñu dégloo.
Te at mu ñëw yàlla na dàq ma ca def.
Amiin.
Ba ñaanal ko nag ba liggéey Yor jumaa ji, yor kër sëñ Soy bi, yor daaru Minam, yor daaru Xudoos.
Da koy teg ba noppi yëpp lay boole.
Wallaay sa lii rek laay ñaan wàll fan bu lii rek laay sàkk. Njaboot gi ma ko àndal ak gi ma jur, li ma yéene njaboot gi ma jur, li ma yéene njaboot gi ma ko àndal, njaboot gi ma jur yàlla na jur.
Amiin.
Wallaay nga ñaanal ma njaboot bi yëpp, ndax su ma jógee ñu jóg, su ma laxasaay laxasaay feeg toog ma duñ toog, su ma tëdd duñ tëdd. Nga ñaanal ma leen nag ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, bu déwénee lépp luñ mën, bu déwénee yàlla nañ mën lu ko raw. Waaw, yàlla nañ ciy gis lu nu ko weesu nu njort saa su ne.
Amiin.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa doo nga nu ñor wallaay.
Wallaay.
Yow nag noo ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, yàlla na fi yàlla bàyyi.
Amiin. Jërëjëf Mbacke, lenn la ma wax ni ma sëriñ bi ñëwee nag ma ko waxal.
doon wax kàddu yi Waajuru sëñ Mbàkke Jeng.
Ndax yaa bintu mii day borom Pastef, ni nga ko waxee léegi, saa yu jógee nag gox bi ñëpp jóg, te liggéeyam Sëriñ Tuubaa rek la ñuy woo. Bisu xasaayid bi bu ñëwee ñun ñëpp lay woo, ñu taal fii suñu cin yi, ñëpp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci pas-pas. Doomu boppam yi ñoom ñëpp ci pas-pas la leen jur, ñuy ay góor di ñu baax. La ko tàmbalee sëñ Xaadim mii ak rakam ba ci rakam jii ni sëñ Muudu ak sëñ Mbàkke Jàng ba ci maam Ibra, ñoom ñëpp di borom Pastef, ñu bëgg la lool Mbàkke. Moom mii nag daa jaay mbokk gi jënde ko taalu bi, moo tax ñun ñëpp muy sunu bàjjan nekk fi liggéey Sëñ Tuubaa, waaye bu jógee ñun ñëpp ñu jóg. Mu bëgg la lool Mbàkke, di borom Pastef ak maam Faati. Ñuy sant sëñ Muudu Bey. Sëñ Muudu Bey taxawaayam daa rafet. Waaw, sëñ Muudu Bey, sëñ Muudu Bey taxawaayam daa rafet. Kër gi lépp lu fi yëngu moo fi jiitu. Waa gox beet muy daayira yi ne ci koñ bi, daayira yi ne ci koñ bi dañuy borom bi Pastef, saa yu leen wooye ñoom ñëpp ñu jóg ak waa koñ bi ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek la ñuy woo. Yaa bintu daal jikko sang la ànd ak ñun ne sant na bu baax.